Examen projet de budget bu jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew, démb dañu ko mujjoon dakkal ndax ay coow yu fa amoon tax mu wuy ci bésu tey bi. Budget boobule nag dafa am yokkute lu tolloog 30 milliards ci suñu ay koppar. Lu ëpp ci député yi nag voté nañu ko. Am ay poñ yu bari yoo xamante ne dellu si nañu ci ak kile di Antoine Félix Diome. Bokk na ci sécurité publique bi, waaye itam ñu saytuwaat payooru force de sécurité yi, carte d'identité yi ak itam statut ASP yi. Ñu ondu ci ak Adjaratou Aïcha Ñing ak Mohamed Diaw.
Nous sommes là pour parler de programme, nous sommes là pour parler d'action.
Ci kàddu yile, le ministre de l'Intérieur ne du wax ci leneen ci lu ñorul budget bi.
Naa léegi nii amul dëkk boo xamante ni léeg-léeg du am ñu jàdd yoon, du am ñoo xamante ni dañuy def loo xamante ni dëppoowul ak yoon, di lor doomu aadama yi, waaye tamit di leen lor ci li nga xamante ni mooy seen moomeel.
Guy Marius Sagna tontu yi la indi.
Rax ci dolli, auxiliaire de police yooyu ba tey jii nii may wax ak yow, xam nga ko, xam naa ko, 90 000 père, mère, soutien de famille lañ leen di fay par mois. Ñu naan vive notre police, vive les policiers. Non, bëggatuñu dégg policier gaañu na sur le terrain, état faju ko, bëggatuñ ko dégg. Yi ngeen di note depuis 10 ans, 10 000 weer bu nekk, père, mère, soutien de famille, na jeex. Xam nañ ne dina jeex, par la force dina jeex. Li ñu bëgg mooy ban date lay jeex.
Ministre bi nii la tontoo kàddu yu député Amy Ndiaye yëkkati woon démb.
Dafa wax ni àdduna lu yàqu ñaar ñi ñoo ko yàqu. Koo xamante ni day wax te li muy wax xamu ci dara, wala ki nga xamante ni day wax ba li mu wax jeex te noppiwul.
Ak lu ci mën di am, projet de budget bu ministère de l'Intérieur voté nañ ko à l'unanimité ci Assemblée nationale.
Examen bu kon budget bu ministère de l'Intérieur dañu ko tëral ci diirub 2 fan ndax coow yooyu le amoon démb. Coow yi le sax indiwaat débat ci kilifa diine yi nga xamante ni dañu sóobu ci wàllu politique, nan la ñuy fexe ba ràññeetle ñaari mbaxana yi. Docteur Abdou Khadre Sanogo di enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, moom dellu si na ci, muy xam ne li xew démb li muy firndeel rek moo di réalité politique yi àndul benn yoon ak wàllub diine. Ñu déglu ko.
Sénégal dafa am ñaar yoo xam ne nii dañoo am ay jafe-jafe pour teqale leen. Mooy ban mbubb ngay sol en tant que yow mi nga xam ne nii nekk nga sëriñ nga, ak ban mbubb aussi ngay sol yow mi nga xam ne nii nekk nga da ngay def politique. Dama yaakaar ni sëriñ bi nga xam ne nii dafa nekk sëriñ, moom créewul parti, sëriñ la, am ay taalibeem, di leen gindi ci yoon wi, di am fu mu leen bëgg a jëmale. Mais kooku foncièrement, nga bëgg ko nga bañ ko, am na benn kiir laay boo xam ne nii moom lay sàngoo. Boo amee ay rëq-rëq ak ay jafe-jafe ci jàll ko ay baat, su boobaa askan wi yëpp ñoom ñooy taxaw dressé wu contre yow, parce que da ngaa am taxawaay boo xam ne nii waroo ko am. Bu fekkee ni nag da nga nekk sëriñ, nga jouir si affaire boobu ba pare nga dugg si benn domaine bu ñuy wax politique, dafa am loo xam ne nii moo ko tënk ci doxalin ak nekkin. Su boobaa nag dafay am jafe-jafe yëpp pour que ki nga xam ne nii moom militant la, dafa far war a jàmmaarloog yow ci.
National kon ñu soppi ko xeexukaay ku jegi ak ñi fare ci nguur gi, ku ci nekk di defante ak sa morom. Jëwriñ yi sax bàyyiwuñu leen ci ñoom itam, ay kàddu yu ñagas yoo xamante ni dañu leen koy sànni, ay attaque personnelle. Mu mel ni show bi moom moo gën a fës débat bi nga xamante ne sénégalais yi moom la ñuy xaar ci assemblée boobule ñu doon jot ni bu rupture lay doon. Ñu onu ci ak Léopold Tamba.
Ndax Sénégal daa doon léegi am réew goo xam ne lu waay neex def? Suñu Assemblée nationale wane na xar kanam ga. Ndaxam day ci jamonoy Senghor, Lamine Gueye ak ñeneen, tey jii daa mel na ni la woon woon ni na. Ñenn ci député yi rangoo ne ñu fit ba yegg saa ci ab wax ju ñaaw ak yeneeni jëfin, muy ñi péete ci nguur gi ak ñi faree ci kujje gi. Lu ëpp 2 weer ba léegi ci lii ñeel 14eelu législation bi, taxut it mu am ay jéego. Kaddu yi yëkkatee ko jëmale ko ci ay naataangoom gën naa ñaawal xar kanam bile institution, donte ñooma ñëpp ñoo yem képp ci bile Assemblée nationale. Kaddu yu teggine wu bàyyeekoo ci ñenn ñi nga xam ne seeni làmmiñ dañ ko ñaawlu lool. Ka bëgg nag tabax am réew ci yar ngay doxee, rawatina ci ab institution gu ni mel. Bépp député war naa moytu soobu ci lu ñaaw.
Xamante ne moo soo ñu ngi ko nemmeeku ni ki démb, rupture bi sénégalais yi doon xaar daanaka gisuñu ko ci assemblée bi.
Xam nga, ay nit rek ñooy changer Assemblée nationale, mais nit ñooñu bu fekkee seen jikko changé wul, li ñu mel ci mbedd bi la ñu yóbbu à l'Assemblée nationale. Ki xiif, ki bëgg wane ni mu toll, kii jaay affaire zoro ak kàcckat, bu ñu nekk ci benn pénc, du ñu tenir compte ci ñu nekk ci biti nga xam ne seeni ay kàddu mën na tax taal réew. Kàddu yi député bu doyadi bi mu jëmale ci kilifa diina, loolu jaaduwul. Lu doyadi loo xam ni Fi réew mi toll lépp, amul dara lu mu mën a wax ci coono ak askan wi. Grève yu fi nekk, souffrance bu ci nekk. Muy wax ay wax yu doye di yoo xamante ni dañu après dañuy bàyyi noonu mu jàll ba mu foog day simple noonu. Gis nga, député yi nañu respecté nit ñi, bu ñu fontoo nit ñi ci seen immunité boobu ñu am, foog ñu tax lu leen neex def, parce que fa ñu nekk ñu leen fa teg. Matugul 8 weer ci ginnaaw bi ñuy dagaan baatu askan fu ne ñu dugg fa, waxewuñu woon comme ni ñuy waxee tey. Wanuñu woon Sénégal yi comportement bi ñuy wane tey. Moomuñu réew mii. Dañuy voté ay budget ak ay loi, te suñuy kàddu la ñuy yóbbu. Yabalu ñëpp pour ñuy saaga suñuy papa, yabalu ñëpp pour ñuy saaga suñu ay sëriñ.
Alors foofu Mansour, ñenn ñi li ñu wax mooy député bi muy wax waxul ak kilifa diine bi, waaye député bi.
Mais waaye ban waay bo yow.
Njiitu parti bi la doon waxal.
Non, ku ñu saaga ndey, saaga wuñu sa yaay, sa yaay taxaw ñu saaga la. Yow la ñu saaga et pourtant sa yaay lañ tudd. Boo fekkee da nga fekk sëriñu nit, nga ni sëriñu nit nangam nangam, mais yaa ko def exprès. Bu ñu caaxaan caaxaan baaxul, sëriñu jàmbur la saaga. Noonu la mel. Kooku dafa mérito nekk député et puis ça passe quoi. Mu foog noonu lay simple parce que député la, parce que député la quoi, lu ko neex def. Loolu nan la tudd? Loolu nan la tudd? Après ñu bëgg a bàyyi mu jàll noonu, bu ñu ko banaliser mu jàll, ëllëg keneen dépassé beneen kilifa diine. Yow bu ñu la nee député nga, même boo reewoon da ngaa war a yaru, boo dofoon da ngaa war a nite, boo tilimoon da ngaa war a set, parce que dañu la teg ci suñu institution, fan la jox la suñu ay carte, ngay demee suñu carburant, ñu fay la suñu ay salaire, yóbbu jox la suñu ay joytu. Amoo fa pour défendre Macky Sall, amoo fa pour défendre keneen. Da nga ñëw pour défendre Sénégal yi, wax lu intérêt sénégalais, mais taxaw di yóbbante ay saaga ci ay kilifa diine, foog dañu lay bàyyi mu yombee noonu. Li mu def moo ko tey, moo ko def exprès. Yooyu nag mooy dakk à l'Assemblée. Faw ñu xamal député yi ni leen moomoo leen ñu. Faw ñu singali leen, reyteet leen, et assemblée war na préparer ay sanctions yu muy waajal ci kaw député yi si toutefois ñu bëgg a woññi worma ak valeur yi nga xam ne moom la Sénégal am. Député bu incarné valeur aajo muy nekk député.
Mu ngoog Léopold, yenn experts yi jàpp nañu ni kilifa diine xëy na warul soobu ci politique, ndax kàddu yu ñagas yi ñu teg ci kilifa diine gi moom la ñuy teg itam ci njiitu réew yi wala ministre yi fay taxaw.
Waaw, mais c'est très sensible, c'est très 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 sensible. C'est sensible, xam nga nu naka, parce que tamit suñu boolee le religieux ak li nga xam ne ce qui est par exemple qui n'est pas religieux, mën na fa am benn pëccëxoo boo xam ne day am lu muy jur. Mais en réalité, ce qui se passe mooy c'est que ce sont nos députés yi nga ñu yóbbu à l'Assemblée nationale, mais ku ci nekk, nom de Dieu, dañ la fa yóbbu pour nga taxawal askan bi, mais pas pour taxawal un parti politique bien déterminé. Donc su dee Assemblée nationale dañ ko bëgg a jël, ñu xaaj ko, ku ci nekk ñu jox la sa wàll, muy parti politique ba ci parti politique bi. Kon ñi nga xam ne ñoo leen yóbbu, yebal leen foofu, ñoom ban kii lañ leen jox, ban cër lañ leen jox? Donc ça veut dire ne que l'Assemblée nationale, li fa am, c'est des guerres, c'est des guerres de formation politique. Te loolu la ñu war a surmonter, parce que defe naa ne ñoom war nañu mun a dépasser ça, parce que li ñu leen jagleel ak li ñu leen jox comme mission, c'est-à-dire c'est de travailler pour que les populations puissent être dans de bonnes conditions. Nguur gi su amee loo xam ne def na ko te mu waroo, ñoom ñu taxaw ñu wax, mais pas ñu nekk foofu di waxante ay wax ju ñaaw ba pare di yenn saa ñuy ku ci nekk di tiiñal sa morom ak yooyu. C'est tellement dégradant pour de grandes personnes yoo xam ne dañ leen lebal. Au lieu ñu jox xale yi de bons exemples, mais ils sont en train de se montrer ne que ñoom mérité wu ñu liñ leen fale. Il faut bien que ñu redéfinir seen bopp. Ku ci nekk nag nga xam les lois qui régissent l'Assemblée nationale, parce que j'ai l'impression que ñenn ñu ci bëri xamuñu ko.
Mu ngoog Léopold, ñu àddu jëmale ko ci leneen mu ñeel coronavirus bi nga xamante ne fan yi yëpp weesu ñu ngi nemmeeku ni cas yi ñu ngi gën di yéeg. Naka noone ca réewub France, ñoom ñu ngi sax ci seen ñetteelu vague, ndax gën kaa néew ayu bés bi la ñu weesu amoon nañu lu tolloog 40,000 cas yoo xamante ne enregistré nañu ko. Muy situation boo xamante ne mu ngi tàmbalee kon ëllëg xelu ñu nekk fii ci réewub Sénégal, nga xamante ne mesures yi fi nekkoon dañu ko yëkkati, muy mesure restrictive, muy ci frontière terrestre yi ak aérienne yi. Ñu ondu ci ak ay leeral yu Mohamed Diop.
Ci contexte bu doy waar soxal ay feebar yi sonal lool français yi, diggante bronchiolite ak grippe, épidémie bi di Covid 19 ñëwaat na yokk ci xar mi karaw. Ginnaaw ba France amee dal ci boobu lekk feebar ak vague bi ñu nemmeeku woon ci weer yi la ñu génn, contamination soxal mbas mi di Covid 19 ñëw na gën a yokk ci réew mi di France. Mu mel ni yokkute bu nu mel ñu ngi ko gën a xayma ci Omicron BA.5. Tax na réew mi jamono ji nekk ci guddi gu gët setagul la. Ci ak fàttali nag, vague bu mujj bi sonaloon na lool doomi France. Mu nekk situation bu doy waar bu yéem.
Lool ci réew mu mel ni Sénégal, ndax boo leen fàttalikoo, Sénégal dafa autorisé mboolem seen voyageurs yi jóge fépp fu nu mën a doon, ñu dugg si ci réew mi ci lu amul benn condition, du pass sanitaire, du test RT-PCR Covid 19 négatif, exigé wu ñu voyageurs yi dara. Mu mel ni loolee moo ñu may ñu sampap laaj ba xam autorité sénégalaise yi nekk ñu ci jafe-jafe jamono ji, ci bu ñu xamee ne ñu ngi ci seddaay di moment yi doomi France souvent di tànn lu bari ngir ñëw ci réewu Afrique, rawatina Afrique sowu jant, fu ci mel ni Sénégal, ngir amal si fekk tourisme. Fi ñu toll ni nag, laaj bi samp mooy ana ban dogal la réewum Sénégal di jël ci jafe-jafe googe. Ci ak fàttali ak li mën a dalal xel yi, bokk na ci surveillance épidémiologique bi nga xam ne renforcé nañu ko ci mboolem seen pyramide sanitaire nationale. Waaye est-ce que dina doy ci baare juróom-ñeenteelu vague bu Covid 19 yuy xew ca France ak lu toll ci 40 000 ci ay contamination ñu daal di wàññi ayu bés bi ñu génn?
Directeur de la prévention moom jàpp na ni situation boobu lay am ca réewub France, muy kon ay cas yu yokk loolee, warul tax fi ci réewub Sénégal ñu war a tiit, ndax Mamadou Ndiaye di fàttali ne kon lu ñu mënoon xaar la ginnaaw hiver bi, variant Omicron la. Muy dalal xelu sénégalais yi kon ne dañu dellu si ci yooyee mesures yoo xamante ne jëloon nañ ko, yu bari ñu doon ko aaye, Mansour.
Mais wax na dëgg, Mamadou Ndiaye ñoom intervenir, man loolu dama koy tàcc bu baax. Parce que boo nekkee autorité, doo tiital saw askan. Certes, li xew France, dañuy jokkalante, nit ñuy dem di dikk, mais bu ñu gaaw mel ni kuy précipité ci gàttandu tawat ji comme na mu débuté woon. Cette fois-ci am nañ ci expérience. Am na ñu fi dal, ñëw na fi ba demaat. War nañu ko am, war nañ ci am benn aperçu boo xam ne ni dootuñu bett, certes, mais dootuñu ko ragal di tiital askan wi, parce que li mu lompooñal ci suñu économie gis nañu ko. Lii lay xalaat di ko xaar aussi, ñëpp di ko xaar ci autorité. Bu fekkee am na lu ëgseegul ci ñu te ñu koy séentu di ko lawti lawtee, nga joxe une bonne information, rassurer ñi nga nekkal, mais mu ànd ak jël ay motuwaay ba nga xam ni bu yëg si itam du ñëw ak doole boo xam ni mun na impacter réew ma, société ba ak askan ba yépp. Donc Mamadou Ndiaye ni mu intervenir, kilifa yépp noonu la ñu war a intervenir. Day rassurer Sénégalais yi, ñu xamal leen ni corona bi am na faneen fu muy feeñaat, mais ñëwul Sénégal. Jël nañu suñu ay motuwaay, bañ leen a xëbal ni def leen nii, takk leen lii, bu leen dugg fii, bu leen jaay lii. Non, kilifa nii lay waxee, day rassurer ay njabootam. C'est très important.
Ndax Léopold, yi ni mel bu xewee ci réew bu mel ni réew France, Sénégal dañuy tàmbali di tiit.
Waaw, xam nga, on a fait une première expérience, ñu dund ko, ñu xam ne lépp luñ ci war a mën a def loo xam ne ni nit ñi dinañ ko jël. Mais en réalité, c'est que suñu bëggee def nag ne que peut-être que c'est une chose qui ne va pas exister, parce que am na ñoo xam ne tamit, xam nga, ñoom ils ont toujours cette propension à dire ne que lii dañuy ndax wala peut-être que nasaraan si la ak yooyu. Mais en réalité, un médecin wala koo xam ne dans le corps médical ou même au niveau même du ministère de la Santé, su génnee avertir, ça veut dire ne que la situation est véritablement sérieuse. Sérieuse parce que pourquoi? Parce que il faudrait que ñu jël li nga xam ne matuwaay yi ñu daan jël, parce qu'on n'a pas besoin même ñun ñu rappeler ñu matuwaay yi ñu daan jël. Donc il appartient à tout un chacun, à tout un chacun nga jël sa disposition yi nga war a jël, parce que disposition boobu mooy permettre ne que feebar bi, Yàlla bu mu fi dugg, waaye bu fi duggee te ñu toogaat ci li nga xam ne ci une certaine frivolité, naan lii amul ak lii dañuy nax. Donc su boobaa feebar bi dinañu bett te lu koy wàññi dina doon lu métti. Parce que bale yoon, c'est vrai ne que le Sénégal a bien réagi. Il faudrait que bi yoon tamit suñu nekk lii am na, il faut qu'on prenne les dispositions. Ku ci nekk nag, disposition boo jël, yaa ngi sàmm sa bopp, yaa ngi sàmm tamit say waajur.
Mu ngoog Léopold, ñu wax ci wàllub tàggat yaram, wax ci Coupe du monde bi. Sénégal di jongante ëllëg, match bi nar a dox ci digganteem ak Équateur, 15 heures lay doon ca Khalifa International Stadium bu Doha. Qualification boobu le nag bi ñuy ut mooy ci huitième de finale. Gaynde yi ci altine ji amaloon nañu seen entraînement bu mujj. Coach bi daal di jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, Aliou Cissé ak gaynde yi di xam dellu si kon ci solos bi match boobu le am. Ñuy dalal xelu sénégalais yi ne xam nañu ko bu baax a baax, rax ci sax dolli ni gaynde yi suba dañuy nar a sargal kile di Pape Bouba Diop, ndax suba 29 fan bu weeru novembre lay tombel, muy ñaareelu at ginnaaw bi mu génnee àdduna ak léegi. Mu ngoog, xibaar yi sax fi la ñu koy ndax képpee, di jaajëfal bu baax El Hadji Mansour Diop ak Léopold Tomba ak yéen ñu doon seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM. Ci léegi rek ci ay simili di ngeen am seen émission li fës ci internet bi, ngeen ond ci ak Nafi Dieye. Boo leen ci noppee ngeen.